Est-ce que xamoon nga ne ci biir saxaaba yi am na ci koo xamante ne keroog bi mu ñàkkee bakkanam ci ay malaayika ñoo ko sàng? Kii mooy Hanzalatu bnu Abi Amir, di kenn ci saxaaba yi nga xamante ne histoire am bokk na ci histoire yi gën a fes ci diinul islam, waaye it doon lu marqué jullit yi lool. Waaye ci biir vidéo bi dinañ waxaale tamit ci histoire saxaaba bi nga xamante ne ay jinne ñoo ko rey, maanaam ay jinne ñoo jël bakkanam, di wuyoo ci turu Saad Ibnu Ubaada. Dinañ wax ci histoire Hanzala Ibnu Abi Amir ak lan moo tax keroog bi mu génnee àdduna kat ay malaayika daal di ko sang janaaba. Waaye it Saad Ibnu Ubaada lan moo waral wala lan la joteeg ay jinne ba tax ñuy daal di jël bakkanam ba fesal ko ñépp di ko dégg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yow mi may seetaan, maa ngi lay naan dalal ak jàmm ci seen bi. Su fekkee ne gën nga fi, maa ngi sàkku ci yow nga abonné ci seen bi. Ginnaaw loolu nga aimel ma vidéo bi bu baax a baax, daal di ma ko partagel, daal di dugg ci commentaire yi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Hanzala Ibnu Abi Amir di kenn ci saxaaba yi nga xamante ne àndoon nañ ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca gazwatu Uhud, muy benn ci gazwa yi nga xamante ne saxaaba yi moyoon nañ ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba taxoon ñu gañe leen. Waaye nag dañuy dellu ci gannaaw lu jiitu Hanzala mi di dem ci gazwatu Uhud. Hanzala ab jeune la woon, nekkutoon ko am soxna lu jiitu gazwatu Uhud. Waaye nag biñ demee ba gazwatu Uhud di waaj, ci lañ ko daal di may li nga xamante ne ab soxna. Bés bi nga xamante ne moo jiitu gazwatu Uhud mooy bés bi nga xam ne moom lañ may kii di Hanzala ab soxna. Ñu daal di ko yëgleel ci biir Madinatul Munawwar, ñépp ñuy ay mbokkam ak jullit ñi nekk ci biir Madina daal di teewee bés bi nga xamante ne moom la Hanzala di takk ab soxna. Waaye ci biir guddi googu ñu ànd kook moom célébrer lépp luy xew bi ba mu jeex, ñépp daal di tasaaroo. Ci la nag kii di Hanzala daal di des ak soxnaam. Waaye premier jour bi nga xamante ne kii di Hanzala passé na ko ak soxnaam, bi mu demee ba ci fajar ba nag, ci la daal di dégg kat ñuy daal di woote ci biir Madina ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle na nañ gën a dem xare, muy xare Uhud. Ci biir fajar boobu kii di Hanzala bi mu déggee woote bi dafa daal di jóg automatiquement ngir mën a dem ci xare bi. Même ba ci soxnaam sax demoon na ba di ko naan lan ngay wuti ci xare bi, te tey nekk bés bu njëkk bi nga xamante ne maak yow si lañ daje. Waaye kii di Hanzala bokk na ci borom xam-xam yi li ñu wax mooy ne da koo tontu kat ne bés bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di woote nekkul bés boo xamante ne dama koy rate man Hanzala. Ci la daal di préparé moom Hanzala ngir ànd ak saxaaba yi dem ci xare bi. Kii di Hanzala hésité wul benn yoon ci ànd ak jullit ñi ci nga xamante ne mooy xare bi. Ci lañ daal di génn, mu ànd ak ñoom ñu daal di dem ci xare ba. Biñ yeggee nag xare bi daal di tàmbale comme niñ ko xamee ñun ñëpp, jullit ñi daal di mooy ndigal bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santoon na leen ko ngir ñu yéeg ca kaw montagne ba. Ci la leen yéeféer yi daal di not, daal di leen man ci biir guerre gi ba ñu daal di perte guerre gi. Kii di Hanzala nag bokk ci ñi nga xamante ne dañ faa ñàkkee seen bakkan. Ginnaaw bi xeex bi jeexee ba saxaaba yi daal di ñib si ñoom ñëpp, ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di leen wax ne kii di Hanzala kat gis naa ko ci biir xeex bi bi mu ñàkkee bakkanam, malaayika yi di ko sàng. Ci la nag saxaaba yi daal di yéemu lool, daal di dàcce nag seen diggante ne loolu naka la mën a demee, naka la ab nit di génnee àdduna ay malaayika di la sang. Ci la saxaaba yi daal di mankoo dem ci soxna yi kii di Hanzala, daal di ko laaj ne ko lan moo tax sa borom kër keroog bi mu génnee àdduna ci biir xeex bi malaayika yi daan ko sang. Ci la leen soxna si daal di xamal ne kat jour boobu kii di Hanzala dafa sëy ak man, waaye nag bi muy génn di dem ci xare bi jotut woon a sangu. Saxaaba yi daal di xam ne kon lii moo waral malaayika yi doon sang kii di Hanzala Ibnu Abi Amir, ndax kat képp kuy jullit boo génnee àdduna li nga xamante ne bokk na ci ñu war la koo defal mooy sang la janaba. Te kat saxaaba yi nga xamante ne dañ doon shahid ci gazawaat yi, maanaam ci biir xeex yi, ñooñu buñ génnee àdduna kenn daanu leen woon sang, kenn daanu leen woon def dara. Dañ leen di jël daal di leen jébbal seen borom te duñ leen sang, duñ leen def dara. Waaye kii di Hanzala nag comme dafa ànd ak li nga xamante ne mooy janaba te mënuñ koo jébbale noonu borom bi tabaraka wa taala, borom bi daal di ko fayee gum ci kaw àdduna pay bu rëy bii nii, ab nit bu génn àdduna ay malaayika di la sang, muy pay bu rëy a rëy rëy. Xew-xew bii nii nag taxoon na kii di Hanzala dem na ba génn àdduna, ñu daal di soppi tur bi, daal di ko tuddee ki nga xamante ne muy malaayika yi ñoo ko sang, muy tur bu yéeme te mu des fii ci kaw àdduna ba keroog yowmal qiyaam dootul deñ ba faw. Léegi nag dañuy dem ci histoire kii di Saad ibnu Ubaada. Saad ibnu Ubaada mooy saxaaba bi nga xamante ne ay jinne ñoo ko rey, waaye it biñ ci pare daal di ko assumé wax ko ba ñëpp dégg ko. Waaye loolu nan la demee woon ak lan moo ko waral? Saad ibnu Ubaada di ab saxaaba bu dëkkoon ci Madinatul Munawwara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee Makka daal di gàddaay si, kii di Saad bokkoon na ci ñi ko teraloon, parce que kii di Saad dafa nekkoon ab sang ci xabila bii di Xasraj. Ñu nekkoon nag ab giir boo xamante ne giir bu ñu xamoon la ci biir Madinatul Munawwara. Bi demee nag ba yonent bi daal di génn àdduna, kii di Saad dafa mujjoon a dem ci Saam, daal di fa toog def ko ab béréb bu dëkkuwaayam, maanaam daal di jëkkale li nga xamante ne mooy ab dundam.
ci biir Sham. Benn bés kii di Saad dafa génnoon ànd ak ay nitam ci biir Sham, dem ci benn béréb. Béréb bi nag boroom xam-xam yi wuti nañ ci, am na ci ñoo xamante ne dañoo saxal ne kat ci ab tool la duggoon, am ñu ne déedéet dugul woon ci ab tool, waaye ab béréb la duggoon boo xamante ne def fa doon faj aajoom. Ala kulli xaal, lu ci manti nekk daal, kii di Saad ànd nag ay nitam dugg na ci benn béréb ngir faj li nga xamante ne moo di aajoom. Waaye ba mu duggee ci biir béréb bii nag, def fa yàgg lool ba ay nitam daal di yéemu lool lan moo waral kii di Saad bi mu duggee ci biir béréb bii ba léegi génn siwul. Ci lañ nag daal di nañ jéem a xool ba xam lan moo xew. Biñ duggee ci béréb bi, ci lañ daal di yéemu ñoom ñëpp, daal di fekk kii di Saad génn àdduna ci biir béréb bi. Waaye nag li leen jaaxal ci génnum àdduna Saad bi kat, dañoo fekk kii di Saad yaram yépp couleur bi daa changé, daal di vert yépp. Ñu daal di yéemu lool lan moo war a rey kii di Saad ci biir béréb bi, waaye lan moo war a soppi ab yaramam ba lépp daal di vert. Ci biir jamono boobu nag ñu nekkee foofu di critiquer loolu ñoom i neen, ci lañ daal di dégg kàddu bi.
نحن قتلنا سيد الخزرج سعد بن عبادة، رميناه بسهمين فلم نخطئ فؤاده.
Kàddu bi kat mooy ne kii di Saad ñun ñoo ko rey, ñun ñoo ko jam ñaari balu fett te moyuñ ko benn yoon, maanaam moyuñ xol bi, jam nañ ko ci xol bi te jot nañ ko, te ñun ñoo ko génnee àdduna. Ñi fa nekkoon nag ci lañ daal di xam ne kàddu bii di wax du kàddu ay nit, waaye kàddu ay jinne la. Ñu daal di yéemu lool, daal di jël ki nga xamante ne mooy Saad ngir dem jébbal ko boromam tabaraka wa taala. Après loolu nag ci la xibaar bi daal di tasaaroo ci biir Saam ne kat kii di Saad Ibnu Ubaada kat ay jinne ñoo ko rey, ñoo ko génnee àdduna. Waaye histoire Saad Ibnu Ubaada nag am na ñeneen ci borom xam-xam yi kat ñu wax ne histoire bi dese naa wér lool. Lii mooy li nga xamante ne moo génnee Saad Ibnu Ubaada ci àdduna, muy lu métti lool. Waaye nag nañ dellu gannaaw tuuti ci histoire kii di Hanzala, am ay jàngat yuñ ci def. Hanzala kat jamono ñu nga xamante ne ñu ngi woote pour ñu dem Uhud, imaginel mu fekk mu doon ab jeune, doon koo xamante ne mu ngi door a jot soxnaam, maanaam di door a toll ci diggi jamonoom ba noppi di door a jot li nga xamante ne mooy soxnaam. Waaye ànd ak loolu yépp, loolu yëngalul benn yoon li nga xamante ne muy ngëm yàllaam. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote ak boromam kat dem na wuyu ji ba doon ku si ñàkk bakkanam. Waaye kat li nga xamante ne moom la jiitaloon mooy ne ñàkkum bakkanam bu amee ci biir xeex bi du doon pertement ci moom, maanaam day doon ab pay ci digganteem ak boromam. Te kat ala kulli xaal borom bi tabaraka wa taala dina ko fay fay bu rëy boobee nga xamante ne yaakaaroon na ko ci. Kon nag li ma ta bàyyi xel mooy ne nañu ñaan ci borom bi tabaraka wa taala tout le temps suñu ngëm yi bu ñu lenn daal di influencer ci kaw suuf, ba tax kat bu ñu waree jox borom bi tabaraka wa taala li nga xamante ne moo dox suñu diggante ak moom, ñu ciy hésité wala ñu ciy xalaat ay mbiru àdduna dongo. Kon nag li moo nekkoon histoire ñaari saxaaba yi. May sàkku ci yow su fekkee ne vidéo bi neex na la, nga abonné wu ci chaîne bi, waaye nga partagel ma vidéo bi bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.